Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, ñu ngi leen di béggee saa su nekk, ñuy ànd ak yéen mbégte ak kontaante ak fierté boo xamante ni amul àpp. Waaye nag tey dañoo dëkkmal bis bu rëy boo xamante ni nii muy bésu Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye nag nee naa la Serigne Touba rek moom mooy Serigne Saliou Mbacke, ndax nee naa la ba Bambande aw ma doom Saliou taxul. Ba tax na nee naa la ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan, bis bi ñu doon waat ay at, di ko waaj ay weer, di ko la waaj ay fen, tey egsi na, muy bisu Xelkom berndeel bi nga xam ni 18 daara lañ fas yéene dem toggali ji fee ca Xelkom. Waaye nag nee naa la Serigne Moustapha Saliou mi nga xamante ni mooy doonay Serigne Saliou Mbacke moo ñu ko jox, ñu fas yéene dem fa ànd ak mbokki taalibe yépp, daal di dem Xelkom, daal di fay def li nga xamante ni nii moom mooy berndeel dongo yi, yee salaat daara yi, daat fay def pas-pas ak yéene ja nga xamante ni nii moom la waa Xelkom berndeel am. Ba tax na nee naa la départ bi tey jii la fii ci Masalikul Jinaan. Ñu ngi nii nag di waajal, daal di dëgmal rek utali Xelkom. Ci kattanu Yàlla dara du leen fa rëcc, incha Allah. Xelkom bernde ak waa Sénégal 7, jërë ngeen jëf, ba ci kanam. Nee naa la dañuy wàcc Jurbel, daal di continuer rek fi nga xam ne moom mooy Xelkom. Bu ko defee rek nee naa la ñu toggal 18 daara ya fa nekk yépp ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Kon nag nee naa la yëf yaa ngi noonu.
مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت
Lan moo waral ñuy dem Xelkom? Bon, man nii Xelkom defe naa sootee ñaari bis moo fa am: dekk gi, bàcc bi. Ñun dañu dekk, dekk gi su amee dina am ay mbokk taalibe yi dem, bàcc bi su amee dina am ba mbokkum taalibe yi dem. Waaye ñun suñu spécialiste bu ñu sëñ Saliou jagal su Xelkom googu mooy dem benneel ndongo yi, joxi leen ay cadeau, joxi leen ay lépp lu xamee xale bëgg na ko te ñu woon ko am. Sëñ bi yare leen si doylu. Ñun ñu nañu dem ànd ak ñoom, su nekkee benn fan la sax, benn waxtu, ñu dem passé ko ak ñoom, bokk ak ñoom kaf, ree, lekk, xool leen, nemmeeku leen, ñu xam ne am ñu leen, ñu xam ne bokk nañ si ñoom te dañu bokk si ñoom. Ñun loolu mooy suñu mission. Suñu mission du ay dem Xelkom pour jekk ji wala pour bàcc. Man su jekk jotee damay dem, ñeneen dañuy dem, ñeneen dañuy dem. Mais ñun suñu mission Xelkom benn lu tax Yàlla samp ko, teg ko, sëñ Saliou samp ko, mooy dem bendal xel ndongo yi. Loolu mooy mission.
Waaw, Italie laa jógee, ñëwoon vacances ndax gëjoon fi lool, fer fekk fi lii nii, waaw, fer fekk fi Xelkom bernde gi.
Bi mooy quatrième édition bi. Dañuy commencé premier ba dem quatre. Bon, Pastef bi yeeg yëg-yëg bi yëpp sëñ Saliou la. Lépp lu ñu siy def daal sëñ Saliou la. Man daal loolu laa gis. Bon, sama tontu moom defe naa ne dama koy jox borom mbir bi rek. Waaw, muy ku tedd ki Cheikh Saliou Mbacké, suñu yaakaaru tey ëllëg. Moom daal moo waral lii yëpp. Lépp lu ñu si gis rek lu yokk rek moom la, du suñu du kenn.
Sama teewaay ci bis bi nag, xam naa sëñ bee ma ci woon ndax vacances laa ñëwoon, tombeek mbir mi am. Man nag xëy na njiit laa si soxna yi, maa leen jiite, soxna yëpp man maa leen jiite, njiit laa ci. Waaw, ñu ànd rek di liggéey ak Serigne Saliou ak soxna yi te Yàlla rek tax.
Sëñ Saliou ñuy jox kon su nekkoon Sénégal la woon, ñu waroon ko def buy Sénégal gépp, sëñ Saliou ñuy jox ñu koy mottali. Loolu rek la. Bon, 18 daara jëy, 25 daara, 45 daara. Xelkom ëllëgee bés bu yokkaatee ñu yokk daara yi, parce que daaw bañ koy sasu defe naa si sept daara lañ yemoon. Bañ koy sasu huit daara bañ koy sasu, defe naa aal bi tax ñu sasu ko sax mooy tax ëllëgee sootu dañuy sasu daf ko gudd gudd ñetti guddi Xelkom. Fu mu nekk nii loolu la ñuy waajal, ñetti guddi Xelkom. Yàlla defal ñu guddi Xelkom, ñetti guddi yi xame te ñuy togg añ, reer, ndékki, 3 fan toggal ko daara yëpp. Fu mu nekk loolu mooy objectif bi. Léegi objectif dootul ay toggal daara yi.
Naka jekk dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Saliou, naka jekk loolu mooy suñu bëgg-bëgg, mooy suñu pas-pas, ndax moom lañ taxawal Italie di liggéeyal Serigne Saliou. Boobu ba léegi nag Serigne Saliou moo ngi ñu ciy dimbale, ñoo ngi koy ci sant bu baax a baax a baax, parce que ñun amuñu kenn ku dul Serigne Saliou te yaakaaruñu kenn ku dul Serigne Saliou.
Moo waral xëy na moo waral tey jii ma ñëw teewe si lii nii bis bi, doonaat tamit njiit ci biir daara ji, jiite soxna yi. Kon sant la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dañ ciy sant Serigne Saliou, du sama jëmm ji, sëñ bi moom ko def.
Am nañ si ndigal te defe naa liggéey bi sax, waxuma la sax ab ndigal, léegi lu raw ndigal sax weesu nañ ko. Mooy Yàlla suñu borom moo ñu nangul liggéey bi. Waxatuñu wax ay sëñ Saliou nangul nañ ko, mais Yàlla suñu borom moo ñu nangul liggéey bi. Parce que su sëñ Saliou nangoo rek, sëñ Touba nangu na. Sëñ Touba su nangoo, yonent bi nangu na. Yonent bi su nangoo, Yàlla suñu borom nangu na. Te loolu lañ si gis mooy yokkute bi. Parce que suñu waxee benn daara, ñu wax huit daara, wax sept daara, wax quatre daara, wax huit daara, dem ba ñu 18 daara. Xoolal diggante 8 ak 18.
ملاسي علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأقدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله.
Yéene liggéeyal Serigne Saliou rek, comme ni ko Serigne Saliou doon defee ci donga yi, nga xam ni dafa gar, dafa gor Xelkom, daal di woote murid yëpp ñëw leen liggéeyal Sëñ Tuubaa, jox leen ma ndaw yi ma def ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi, donte man Sëñ Saliou yooyu ma ko ma barkeeloo ko. Yéene jooju ñoon moom la ñu am, moom la murid yëpp am, waaye ñun ñu am yéene yi liggéeyal Sëñ Saliou ci donga tarbiya yi, ci naka mbooleem li nga xam ne Sëñ Saliou daal na leen taxawu seen wàllum faj, seen wàllum dund, seen wàllum koddaay, lépp loo xam ne suñ kéemtalaay kàttan la ñu taxaw si comme ni ko sëriñ bi doon defee, donte mënuñu lépp. Ànd ceeg mbooloo mu bari nag ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Mu taxawaay ci bis bi bokk ci daayira Xelcom Bernde rek, yàgg ko ànd ak ñoom nag liggéey bi, di ñaan nag nu am ci ngërëmal Serigne Saliou rek. Waaw, chaque année édition ñuy ñëw Xelcom.
Liggéey bi de xanaa di ci santaat Serigne Saliou rek, te Serigne bi moom ku koy liggéeyal doo tiit, parce que fukki daara yi ak juróom-ñett yi ban ko waxee am na ñu naan mënul nekk, waaye ku xool nii tey rek nga xam ni liggéeyal Serigne Saliou rek moo wër.
Nga jaar ak Serigne Saliou ba mu jaral la.
Jaar ak Serigne bi bari na.
بسراك يا الله ألا يا عدل داي بخير لقاء ولا
Yokkute rek Mbàkke Bàlla kenn du moom, amul tànki ginnaaw tànki kanam rek. Moo tax kon nañ gën a takkaat laxasaay chaque jour dinaan li ma sëriñ bi defal, ñun nañuy jéem a def lan lañ defal sëriñ bi, xam ne lu waay def sa bopp te liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo fa des sib liggéey, rawatina suñ sang bu tedd bi. Nañ takkaat laxasaay góorgóor te xam ne 18 daara la ñuy toggal yombul. Waa di ñuqi, ku bëgg a ñuux da ngay ñuqi. Tey sant sëriñ bi daal dama kontaan.
Xelcom Bernde dem na foo xam ne tey jii war nañ lépp lu ñu fiy def sëñ Cheikh war na ko yëg. Ca laa ne nañ def délégation ñëw ci sëñ Cheikh. Bañ dikkee keroog ba ma yëg ci enveloppe bi teg ko ci loxoom, mu dajji xaalis bi, enveloppe bi génne xaalis bi jox ko sëñ Cheikh ne ko dem leen jënd ci farine ngeen tàmbalee ko liggéey bi. Ca la ne lu ngeen defati dee leen jënd farine di fendi, jëratul ngeen di jënd mburu. Kon loolee aw sas la ci ñun. Wax dëgg ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax bi mu ñu ko waxee tamit fan yooyu diggante 13 fan indi nañ 5 tonnes. Ren jii daaw bi ñu naree indi farine ba gars yi dajale addiya ji ba ñëw njaareem fekk si ma fa, may nañ fexe bañ déggante ak jëwriñ ni, bañ déggante ak jëwriñ mu ne sëñ bi ne ngeen jënd une tonne meew ak une tonne suukar, ñu def ko tamit wax dëgg mu yemb lool. Ren jii fexe nañ ba indi 15 tonnes.
Bis ba ñuy agsi fii di ci Xelkom lañ ne weer waa ngi feeñ, te dañuy ñëw suñ Seex ne ah Salaw de maa ngi doon waaj a jëndi farine nii ndax Xelkom toog na 3 fan amuñu mburu. Xam nga loolu yéeme na. Kon nañu dikkee ci ñun loolu doonul lu asaar ndax tawfeex la. Dañoo agsi bi ñuy toll ci buntu kër gi, ci buntu daara ji la weeru feeñ. Kon loolu ay tawfeex la.
Ñu gën a takkuwaat, gën a laxas waaye saayuwaat, ndax li ñu am yombut. Defe naa ni nekkul ñun suñ coobare bopp moo tax ñu bokk ci daara Xelcom Bernde wala moo tax ñu liggéeyal Serigne Saliou. Dañoo bokk am tawféex, bokk ci tànneefu Serigne Saliou. Donc loolu ak cant la, ak cant la. Defe naa ni suñu morom yu bëri bëgg nañu ko te amuñu ko. Donc góorgóorlu moo ñu war, gën a laxasaayuwaat, gën a jàppaat, gën a fonkaat daara ji, gën a bokk benn objectif ak benn bëgg-bëgg, mooy liggéeyal sëriñ bi, gëm sëriñ bi ba faaw, incha Allah.
Tey sëñ Saliou Mbacké garaaw de. Billaahi azim, alhamdulilah. Gisuloo ci nii ni muy demee nii te taaluñu yëpp. Waaw, kan yomb na kaw, taw féex la. Mbirum sëñ Saliou Mbacké kese du kenn. Lii dafa yëm. 14 personnes lañu première année bi, 14 ñoo demoon. Fii lañ tegoon mbana yi, léegi teg mënatuñu fa teg mbana. Taw feexu sëñ Saliou la.
Balaa ñoom tu tànk daf ko daan wax, ndax naan doom bu ma am muy góor muy jigéen sëñ Saliou ma def ko mu def dëgg. Ñu njëkk a taawloo jigéen mu tuddee Serigne Saliou, ñu tegaat ci góor mu tuddee Saal Xelkom, ba tout tànk mu mujjee am moom daf koo sant Serigne Saliou. Kooku sax jërëjëfati Serigne Saliou lañ koy woowee. Ma di si kontaan bu baax nag, xam ne tamit am na maanaam daal ñu ko bëgg te amuñ ko, affaire yi daal yombul moom.
Ma bëggoon koo sant lool ci defal gi ma defal daal. Ah, ma tëdd ba guddi mu mel ni dañ ne ma naa def sant Serigne Saliou. Soo laa doxee nag di ko def, di ko defal sant Serigne Saliou, di ko sante ci boole gi ma boole ci boppam, ci njabootam gi. Waaw, looloo ma booleeg Serigne Saliou. Ak xëy na nag tànn ma moom Serigne Saliou moo ma tànnal boppam pour ma war koo liggéeyal, ndax man du ma dara.
Jiite gi nga jiite waa daara ji nekk Europe, ñu nekk fii Sénégal, ñu ci bëri nag ñu ngi Europe, mais ñu ci bëri ñu ngi Sénégal, ndax yomb na wala yomb?
Yomb na ci benn côté, yomb ci benn côté, ndax yenn saa yi damay am ay jafe-jafe pour jiite, yenn saa yi damay am ay jafe-jafe pour communiquer, yenn saa yi damay am jafe-jafe ci lépp rek, ndax yombut si sama côté, dafa xaw a métti si sama côté bu ma waxee sama digganteeg Yàlla mi ma tiim. Waaye nag dañ koy sante Yàlla, xëy na nag Yàlla noonu la ko bëggee, ndax bu la naree baaxal faaw mu teg la ay jafe-jafe pour xool ndax attan nga ko wala attan.
تسوء يا الله أنت الودود لاسين خاد موادته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله. أنت المجيد لاسي بان المجادة وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله. وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كويتني جملة الأقدار يا الله. أبي قنوا وجملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل ناسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق.
Bu njëkk Xelkom ni mu meloon ci àll bi ak ni mu mel tey jii, ñu dem ba Yàlla dogal Xelkom Berndeel ñëw ci Xelkom toggal 18 daara. Loolu doyatul, mu dresseel donga yi, defaral leen ndekki. Sama xol sedd ci loolu. Ndekki li nag du sama ndekki, soxna Mabba mooy njiit li, waaye dama ko ci jàppale, teg ko loxo pour ndekki li mën a jàppandi. Kon nag may sant bu baax, di lépp Serigne Saliou la, lii lépp xéewalam la, jëwriñ, lii lépp Serigne Saliou la.
Waa ndékki li tout d'abord dañ ko depuis Dakar lañ ko programmé, ah, parce que dafa am benn soxna boo xamante ne bii ndeysaan, benn yaay Faal boo xamante ne bii mi ngi nekk France, koo xamante ne bëgg Serigne Saliou lool ba amu si sago. Bi yëf yi bi ñu jàppee yëf yi, daf ma woon ne ma soxna Mbaba, Maanaam mbirum ndekki ndongo yi, man bul si sonn si dara. Lépp loo xamante ne bii soxla nañ ko muy ndekki ndongo yi, man dinaa leen ko utal, dinaa leen ko yónnee. Mu def lépp si conteneur yónnee ko. Mooy bagage yi ngeen gis yëpp, lépp loo leen fi gis rek dañ ko dugal si conteneur indi ko. Muy soxna Bintu Mbay moom Serigne Saliou Mbacke, ñu ngi koy jaajëfal, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Barke Serigne Saliou Mbacke, daf ma woo ne ma lu doyu rek woo ma, lu doyu rek woo ma. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Serigne Saliou bu ma Yàlla booleeg moom may ñëw ci dëkkam bi, ndax dañu woon ku ma rus ta fekk Xelkom rusuma laa teg ci loxoy Cheikhul Khadim.
Lépp France la jógee, lépp dañ ko def si conteneur indi ko France, jëlee ko France indi ko. Muy soxna Bintu Mbay, ñu koy jaajëfal. Jëriñ Mansour tamit jàpp si moom tam, mu ne foog mu barkelu si ak ñeneen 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 ak ñeneen ñoo xamante ne bi ñoom it def nañ seen ñaq.
Décembre dafa nekk weer woo xamante ni amaana safaan la ci nit ñi daan jublu. Serigne Saliou nag daa di defar ndaw yi, lim ni woon jox leen ma ndaw yi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi, ndéem yellawu ma ko ma barkeeloo ko.
400 ndongo sax lañu prévoir woon, mais dafa am ñoo xam ne dañuy jàng génnaguñu, donc du coup 300 ndongo daal ba 350 ndongo jox nañ leen ndékki.
من لا تواجه لي ما لا أحب برادي عنك يا الله مريد مدى أو للخط لي كراما في كل سهر ويوم فيك يا الله. بسم الله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. بسم الله يكفيني أقدار يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما سوى لذي يا الله. وجاتك اليوم يا رحمن منتديا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen siyaare ci jëf ju tedd ji ngeen jëfal Serigne Touba, muy loo xamante ni dara gën ko kawe ci lu ñu xam ci yoon wi, muy togg aw ñoom joxe, ndax dab dabe lañ daa wax.
Dëgg la.
Loolu la Cheikh Ibrahima Fall daa wax. Ñu ànd koog seen kilifa gu baax Serigne Bara Jaxate, moo xam ne way juróom sëñ mënu saako jur. Kon ko kilifa la. Muy ku yàgg ci daara yi. Ak Serigne Massamba. Ak mboolem jëwriñu liggéey bi. Ñi ci ñu mën a ràññee te xam leen.
Dëgg la.
Ci gàttal. Fekk fi sunu jëwriñ ju baax Serigne Mouhamadou. Moom Serigne Massamba Diop Sam. Mu ngi nii jàkk toog ak man. Ñu nekk ci barab bii.
Macha Allah.
Mi ngi leen dolli ak cant. Ak ñaan.
Alhamdulilah.
Ak ngërëm lu sell.
Alhamdulilah.
Nga xam ne njaboot gi ñu fi toog kan njabootu Serigne Touba la.
Alhamdulilah.
Kon nag taxawaay bi ngeen fi taxaw, ba yéen ñëpp ngeen maase di fàttali ko njabootu Serigne Touba gii.
Dëgg la.
Yaa ne leen Serigne bi gasal boppam.
Amiin yaa rabbi.
Ci ay xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Ak i tawfeex ak i ndimbal.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
ci barkeb Serigne Cheikh Mbacke. Serigne Cheikh it Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin yaa rabbi.
Ci barkeb Serigne Touba.
Amiin yaa rabbi.
Fi mu bëgg a eggal liggéey maam bi Yàlla dimbali ko.
Amiin yaa rabbi.
Ci tawfeex ak ndimbalam.
Amiin yaa rabbi.
Mu yeggale ko fa.
Amiin yaa rabbi.
Serigne Modou mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci fàttali ngeen fàttali ko dongo yëpp daal. Ndax tey bu doon seen ñun ñëpp tey daara yii moo fi mag.
Dëgg la.
Kon nag moom mii mel na ne mboolem daara yëpp rek moo fi sunu kilifa.
Alhamdulilah.
Kon nag ñu ngi koy ñaan Yàlla yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak taxawaayam.
Amiin yaa rabbi.
Serigne Bara mii di nga xam ne moom la ñu xoolee Cheikh Ahmadou Bamba fii suñu biir.
Macha Allah.
Ndax ku jige la. Ndax waa juróom mu jigéen sëñ Mourou Moussa ko jur. Kon sëñ Bara ku jige la ci yoon yi. Ba noppi yaroo ci daara yii nag. Nga xam ne koo xool rek mel ne xool nga mboolem yoon murit ànd nañu ak yéen. Kon nag ñu ngi sant baax a baax. Tey siyaare seen jëwriñ yu mag yi ngeen àndal ci liggéey bi. Yàlla sama borom Serigne
Serigne Fallou Fall.
Serigne Fallou Fall.
Jëwriñ Massamba Gueye.
Serigne Massamba Gueye.
Jëwriñ Mansour Diop.
Waaw, Serigne Massamba nag moom xam naa ko baax, moom yéege ko ci daara yi moom.
Dëgg la.
Yàgg nañu riisoo lool.
Dëgg la, dëgg la.
Moom ba sëriñ bi ak baaxam gi rek la mel ni mel.
Dëgg la.
Am nañu sëñ bi taxawu. Te doon leen dimbali ci barke.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Daayira Xelcom Mbendel seen yéene jëpp mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ba laq ngërëmam. Loolu rek mooy seen yéene. Tey bépp dërëm bu ñu am muy suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm yu ñu mbokk taalibe yi jox, Moom la ñuy def ci liggéeyub Serigne Saliou Mbacké bi nga xam ne suñu lépp mooy daaray Xelcom Berndeel, seen ndam mooy liggéeyal Serigne Saliou, waaye jaarale ko nag ci togg yi. Yan kaddu ngay tëjee rek jotaay bu nga xamante ni am na fii tey?
Bég rek, ndax dongo yi buñ bégee rek Yàlla bég.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yonent bi saa sallam bég, Sëñ Tuubaa bég.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax nii kilifa yu baax yi bégee, noonu rek la sëriñ bi bégee.
Jërëjëf.
Te sëriñ bi su bégee, Yàlla bég.
Jërëjëf.
Ndax togg ñoom di joxe day mel ne ku ko saxal, jëru sax ngay takk gàllaaj.
Allahu.
Ndax mboolem jaamu Yàlla yi moo ci gën a rëy.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Allazina yunfiquuna amwaalahum bilayli wa nahaar.
Alhamdulillah.
Sirran wa alaaniya.
Alhamdulillah.
Jëf ju ne mën nañ koy si wisit wisit ba juróom-ñaar asamaan yi jàll. Waaye togg ñu moom kenn du ko wisit.
Allahu akbar.
Ndax dafa rëy.
Alhamdulillah.
Nga wax nañ ne mag ñu baax ñi daal wax ne gis nañ ci téere yi ne benn tibbum ñam nga joxe ko waaju baax moo gën nangami jumaa.
Allahu akbar.
Kon nag mel na ne togg ñam joxe rëy na.
Alhamdulillah.
Cheikh Ibrahima Fall daal wax naa dab dabe.
Dabe.
Ku bëgg a dab góor Yàlla del togg ay ñam di joxe.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax mën nga koo jox wàlliyu, mën nga koo jox borom cër bi Yàlla, mën nga koo jox te rawatina ci du tànk yii kenn amu ci bàkkaar.
غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا واب يا الله. غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا غفار يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di delloo nuyoo te di leen siyaare te di leen sant tey di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanalit, di sàkku seeni ñaan, ñaan saa borom nangul di doom. Xanaa kon ni ngeen ko waxee rek noonu rek, moom daa mel ni tënk na lépp. Muy mbokki taalibe yi daje di xenc lu baax, muy dajale seeni ñaq la ca jàppandi, ñu defar ko indi ko ci biir kër sëriñ bi, jëme ko ci njaboot gi. Loolu moom luy aw yiw ak lu di luy teraanga mi ngi ci biir loolu. Waaye nag moom dañuy ñaan rek kon ci ginnaaw biñ bëggee jëf ji lool ak xemmem biñ ko xemmem, muy fu ay taalibe nekk, fu taalibe yi sëriñ bi nekk, seen moromi taalibe di sonn ngir ñoom, ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Day mel ne loolu jëf jooju ginnaaw biñ ko xemmeemee, yéen ñi ci nekk dañ leen ciy sant bu baax, di ñaan saa borom dëgëral taxawaay bi te yàggal ko. Wax ji moom daanaka xam naa ne jërul sax muy gudd, ndax li ñu wax rek li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon, nee na sëñ bi moom bastul la te bastu deesu ko tiimee waxe kese, waaye loo ci def lu tuut tuut mu peese ko. Kon nag day mel ne ndegam jëf nañ te indil nañ ko sëñ bi, loolu doy na sëkk. Yàlla na nu nangul te xiirtal nu ci jëf, waxtu jot mu defal nu tawféexi jëf te defal nu tawféexi nungu jëf ji, gën a tënk mbooloo mi, téye leen bu baax, sàmm leen ba li yàqe bañ a dugg ci seen biir, ba fa yi am yéene àggale seenu liggéey ci seen diggante ak sëriñ bi, saa borom jox leen kàttan guñ ko sottale te nu ànd lépp rek ci baaxu borom Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax nag te di leen jaajëfal.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Barke borom Tuubaa. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdou, ñoo ngi lay ziare bu baax te di la fayum nuyoo itam, di sawar lool waaye day tibbigaat lool itam, fekk gën la fekkaat, di ñaan suñu borom it di la fekk ay yooni yooni yoon, ndax it wax dëgg Yàlla yaatal gi am na te it taxawaay bi gis nañ ko bu baax ak ñaan yëpp, ndax ñëwoon nañ fi daaw, ñëwaat fi ren itam, ñëwoon nañ fi daaw jéeg itam. Saa su ne ñu ngi gis ñaan yi, di gis cant yi. Kon nag comme ni nga ko waxee rek, noonu rek la. Daanaka boo ñëwee ci daara yi sëriñ bi moom, fekk fa la nga xam ne moom noonu la ko sëriñ bi bëggee, nga see jéem a def sa kéemtalaay kàttan, loola daanaka yaa ñaanal sa bopp. Xanaa kay gën a farluwaat te gën a waajaat te xam ni ñun moom duñ mës a wàcce, waaye liñ ciy sàkku rek muy ngërëmal sëriñ bi, te wér na ne nañu su ngeen ci bëggee sëriñ bi bëgg na ci, ndax donga yi moom sëriñ bi ñoom rek la am, te ku dul ñoom ñoo la gën a sëriñ bi gënalul, maanaam donga yi rek la sëriñ bi am, noonu laa ko mën a waxee. Maanaam te fonkoon na leen lool te joxoon na leen seen àq itam, waaye defoon joxoon na leen tamit dayo boo xam ne ku ne xamoon na ko. Kon nag bu ñu ñëwee di xeeñcu lu mel ni di sàkku ngërëmal Yàlla, Yaakaar naa ne ni mu demee rek war nañ cee rafet njort, am ci yaakaar ju yaatoo yaatu. Loolu rek daanaka mooy li tënk kàddu yi. Su ko defee nag ñu ngi lay ñaanal bu baax sëñ Abdou, suñu borom yàggal la fi te kàttanal la te dooleel la ak mboolem ñi lay jàppale ci liggéey bi nga xam ni sëriñ bi teg na ko sa loxo. Yàlla nga ci am ndam ci barkeb Seexul Xaddim. Yàlla na la Yàlla taxawu te musal la ci cat te làq la fa yàq yëggut, barkeb Sëriñ Saliou. Ñoo ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati daal da dul li man di ñàkk. Ok, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa nga def ñaan rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu jox sëriñ bi rek mu def ñaan.
Saadatu daari ma kifaayata umihima bila muhin abat yàgg yokk jariñ jariñ ndimbali sa ay rek bari doole.
لن ترلأ أمدي لخير دهر يا الله.
Waaw, xanaa am mbégte ak contentement saa su nekk, ndax Xelcom 45 000 hectares la. Xelcom 45 000 hectares la. Léegi nag ñu toggal fukki daara yi ak juróom-ñett. Démb togg nañ 33 mbana, tey ñu togg 33 mbana. Démb itam dem nañ ci daara yi nga xam ne ñoo gën a jege. Ma ànd ak jéey sunu caméraman bu ñaawul bu nga xam ne lépp lum génnewul baaxul. Ñu dem Daaru Muhin lañ njëkkee, ba ñu fa jógee itam dem Touba Xelcom, daam Daaru Sakoor, waaye dem fii nga xamante ni mooy Daaru Salaam. Ba ñu fa jógee nag itam bër set di tey di dimanche nga xam ne moom lañ doon clôturer. Tey itam daara yu gën a sori dem nañ fa. Am na daara yoo xam ne soxna Daba toll na ci 25 kilomètres de Daaru Xudus gi ñu ne. Kon nag liggéey bi daanaka yemb na, waaye yéen itam da ngeen cee bay waaru mat sëkk, soxna Daba.
Di am sant ak xol bu féex barkeb Serigne Saliou Mbacké, ndax daaw bi ñuy ñëwaat dañoo toggoon fukki daara ak juróom. Ren ñu ñëw ñu toggal fukki daara ak juróom-ñett, maanaam Xelcom gi gépp la ñu toggal ren. Ah, ma ci àndan mbégte ak sant te naan jërëjëfati Serigne Saliou rek, ndax ñun amuñu lu dul Serigne Saliou, gisuñu lu dul Serigne Saliou. Serigne liggéeyal Serigne Saliou rek a ñu tax moo waral suñu bakkan yi, barke Serigne Saliou.
Bu nu gisee leeru Serigne Abdourahmane Fall Tilala ci liggéeyu Xelcom day jaadu, ndax borom Xelcom moo defal sunu waajur wu tedd wa di Serigne Saliou. Kon bu nu gisee ci liggéeyu Serigne Saliou loolu dafay jaadu bu baax a baax, ndax lépp lu nu mën a mel rek jëmm jooju la moo tax sunu teewaay ak Pastef.
Waaw, santaat sëriñ bi bu baax rek. Xam nga sëriñ bi teyam ju ne day gàcceel démbam la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, sama tey ju ne day gàcceel sama démb. Tey ku ne xam ne Sëriñ Saliou Mbacke mooy Sëriñ Tuubaa, loolu moom mooy firnde ji daal. Moo suñ bee dellusiwaat rek, maanaam chaque jour mi ngi suñu biir daal, suñu yëg ko ak ñàkk ko yëg. Moo sabab saa boo defee juróom ren bu subaa 20 ngay def.
ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله. أنت رقيب لاسي بانت صيانته كليتي أنسي ورلوان يا الله. أنت المجيب لاسين قادا بخير إجابة منك لي لاخترت يا الله.
Ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Serigne Lamine Diop mi nga xam ni moom la ko tedd wi Seexuna Seex Saliou Mbacke joxoon daara ji, mu yor ko mu boole ko ak dongo yi. Ba tey kenn ci dongo yi taxawal li nga xamante ni mooy daara Xelcom Berndeel. Sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la jox sa yëguwaay.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di rawatina waa Xelcom Bernde, di mbooloo mi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun ak ñi nu ko bokkal te xëy na seeni jëmu teewu fi. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant bu baax a baax. Cant gi nag ñoo ngi koy tàmbalee ci sant Yàlla sunu boroom, ndax lépp lu waay lu jaam man ba di ko def mooma. Kon cant moom
Ci moom lay tàmbalee, ca moom ca lay dellu, moo ko yeyoo. Waaye nag di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, ndax yoon wi mën a jariñoo ci sunu borom day ci moom ci lañ ko xamee, ba loola moo egsi fii. Kon yoon wi moo nu ci teg. Waaye nag di sant jëwriñ ji nga xam ne moo ko nekkaloon ci tool bi, muy Cheikh Saliou. Yàlla na ko sunu borom yokk ay leer te fayal na ko bu baax, ndax tool bi taxaw bi mu ci taxaw fés na ba tax na tey jii ku dikk mën cee bokk. Ba loolee yaakaar naa yaatu googee ak farloom googee moo tax tey jii ngeen dikk mën a feeñal seen yéene ci barab bi. Ku yayoo sant mi googu, kon yàlla na ko sunu borom fayal. Li ci des nag mooy mbokki taalibe yi di waa Xelkom Bernde, nun ñii nga xam ne noonu nun la sëriñ bi bàyyi ci béréb bi dey, ngeen am xalaatu xam ni béréb bii ku ne war na fee nekk, te yàlla atteewut noonu mbir yi, ndax ñëpp mënuñoo maase suubu ci barab bi di fi nekk fi. Ba tax seeni xel jox leen ngeen xam ne fa ngeen nekk li nu war ci barab bii moom dong nga leen fa war, ndax ku ne fa nga nekk taalibe Sëñ Tuubaa nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa. Seeni xel jox leen ni kon ñun day fii ñu nekkal sëriñ bi, tool bi mën naa yaatu ba kon mën nañ fee liggéeyee la sëriñ bi, te nañ koy liggéeyee mooy lañu am nañ koy dajale dem boole koo ña nga xam ne ñoo nekk ca tool ya. Loolee day mel ni gis-gis boobee ngeen gis te mu doon gis-gis bu rafet boo xam ne taalibe bu nekk war ngaa fexe ba doxe noonee, ndax mbir boo ca bokkee te sori bu mu tax nga jàpp ne waar wi dafa xat. Déedéet, waar wi yaatu na lool, ku ne fa nga nekk mën nga faa liggéeyal sëriñ bi. Kon nag lii ngeen tànn ba dajale seeni man-man yëpp jëme si ko ci barab bii, na ngeen xam ni jëf ju baax la. Sëriñ bi nga xam ne moo tax ngeen di ko jëf tamit gis na ko. Loola daaw ba ngeen fi ñëwee joxoon naa leen ci misaal ci toolub xare. Nekkul ni julit bi dem di xeex ca tool ba rek kooku rek moo amee ndam, moo amuk pay. Waaye nag julit bu farlu de mën na caa am, ndax julit mën naa nekk ca leneen loo xam ne la tax ñu di ko cëral cër bu toll ni ka nekkoon ci biir xare ba, loolee daa bàyyi ay itteem nekk ci itte ya nga xam ni daa aju ci biir xare ba, loola moo ko mën a yóbbu ca garaat boobee. Kon nag lii koo xam ne loola mooy sa pas-pas la nga nekk, nga fa xam ni sëñ bi nga fa nekkal, fas yéenee ànd ak ñi nekk fii, loola boo yeewuwut ci biir kër gi tamit yaa ngi yeewoo ci biir kër gi yéen a yem, ndax pas-pas yi benn la. Kon nag noo ngi leen di sant ci gis-gis boobu ak jëfin wu rafet woowu yi. Ah, nii nga xam ne bi ngeen dikkee ba léegi kenn ku nekk daa bàyyi yitteem, itte ji lépp di benn, kenn ku ko xalaat, kenn ku ko xalaata bàyyee sa morom amul. Loolee nag day cër boo xam ne sëriñ bi ni mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yóbbu lu daf ko daf daf maanaam dafa jël ci moom lu bari, ndax doxiinu murit fi ne boo koy xool da ngay xool saxaaba yi rek, day mel ni noonu ñu àndee ak yonent bi rek ci seenu bëgg ak seenu xër. Fi ne jotaay boo ci xool rek loola dana ca feeñ, ndax koo xam ne bi da ngeen di xool ñaari fan yi ñi ngeen fi am, jëf ji ni mel ak kenn ku nekk ni nga fàttee sa lépp, say nelaw ak lépp nga dagg ko lenn rek di sa yite. Fi mu ne day boo demoon ci Jësbul Xulóob ba gis sëriñ bi ni mu doon tagge saxaaba yi bi nga xamante ni ànd nañu ak sallallahu alayhi wa sallam ca xare ba, boo leen xoolee day lenn loo cee mën a xàmmee, da ngay xam ne ñële lañ doon noonu rek moo nekkaat ci ñii. Ndax gis naa muy bind day bay wax ne dee moom ku ne xam ne ne woyofut te lu doomu aadama baaxoo ragal la, waaye ñoom day seen tagg yeggoon na ci mu di wax ni tanaasahul mawta maha wal kullu minhum sajuha yabqi liqaa aw yusraha li hubbi maahil xumami. Loola saxaaba yi lañ ko tagg woon. Dafa wax ni ñoom day dee gi bi dee taxawee mooy bu xare taxawee dañ koy xëccoo ba kenn ku nekk day jàpp ne da koy jël bàyyi moroomam, maanaam yabqi liqaa aw yusraha, kenn ku nekk yaa ngi bëgg a sàkku ak dajeeg noon yi, maanaam ba nga am leen sax mbaa ñu am la, ba nga rey leen mbaa ñu rey la. Waaye lu mën di xew ñoom kenn ku nekk yaa ngi doon buur jàpp ne moom dee moom bu dee am tamit yow yaa war a dee. Loolee nag boo gisee nga xam ne kenn nangu ko bàyyi sa morom fi ne boo gisee jëf ji tamit noonu la mel.
Kenn ku nekk fi na na muy yëngatoog na muy defee, lenn lu mu fas a bàyyee moroom amut. Kenn ku nekk daa jàpp ne li ñu war a def loolee moo ko war a defal boppam. Lu waaye def da ngay jàpp ne yow mii lii diw sàngam mii def sax yow yaa ko war a def. Loolu nag ci pas-pasi murit la bokk, ci li nga xamante nii sëriñ bi daf ko doon ci saxaaba ya ca la bokk. Kon yàlla na nu Yàlla dimbali ba gën noo saxal ci sëriñ bi, ba ñuy am tawféexi saa su ne lépp lu muy sottal rek ñu bokk ca ña koy sottal. Ndax na ngeen xam ne kat ñaan tawféex di bokk ci liggéeyub sëriñ bi moo fi des, waaye sëriñ bi moom saxaar gi duy nañ ko ba mu fees dell, mi ngi dem te dara mënu koo taxaw, kenn du ko dogale tamit. Kon day mel ni tawféex yi bokk ca mu dem rek moo ca des. Loola kon nañ am tawféex rek, lii nga xam ne Yàlla ubbi na ci xol yi ba ñëpp dugg ci, ñu xam ne tawféex rek la. Waaye bu ko ñii taxawuloon tamit ñeneen taxawal ko, ala kulli xaalin day am, ndax ba mu tàmbalee yàgg na te day gën di jëm kanam rek. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamante ni am na tawféex yi def ci sunuy xol ñu féete sëriñ bi foo xam ne ku ne xam na ni fii sëriñ bi bëgg na ku ko fa féete. Ndax gone gii doon jàng way yi ngeen di dégg day, li muy wax moo ko waxal boppam. Ci biir daara ji la nekk. Bi ngeen fi dikkee léegi fexe na ba feeñal fi ay yéeneem, sadd fi ay bayit yoo xam ne bu ngeen ko déggee di ngeen xam ne kii li muy wax xam na ko. Te yaakaar naa ni xam gum xam ni lii ngeen di def mbégum sëriñ bi la tamit, ku dégg wayam yi da nga ko dégg ci biir. Sëñ bi kay ñun lii lañ gisoon moom la amoon ci dongo yi, weesuwutoon lépp lu mu am jël ko bokk koog ñoom, jiitalutoon njabootu boppam ci dongo yi. Sëñ bi ni Yàlla di sédd ak njaboot ñëpp noonu la ko ko séddee, waaye ñun ñii dund ak moom xam nañ ko. Sëñ bi dafa jëloon ab dongoom jiital ko ci njabootu boppam. Kon kooka moom maanaam fa mu yem fa la foofa moo yemukaay, kenn dara mënatu ko weesu. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla yokk xéwal yi tamit ba li ngeen yéene ci sëriñ bi saa su nekk muy gën di jàppandi. Képp koo xam ne indi nga fi ak wér tamit Yàlla na la ko Yàlla saafaraal ci barkeb sëriñ bi ak barkeb liggéey bi. Képp koo xam ne am indi nga fi njàqar tamit Yàlla na ko suñu borom wuññi, te Yàlla na Yàlla def aajo ji tamit ñu bokk ci ñaanuk sëriñ boobu. Damay wax ne ñaan gi nangu na, waaye Yàlla na suñu borom may ban am tawféex bokk ci ñi cay fës, mooy waq di xawaa i jël la siina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Loolu moom lu sëriñ bi ñaan ba noppi la, képp ku koy liggéeyal ñaan na boromam mu fajal ko aajoy kookee. Te loola nag lu yomb xam-xam la, loola ñaan baax na, waaye tawféex ji ciy boole nit loola lu mat a seet la. Ndax pas-pas dafa am solo ci mbir. Yàlla moom daa moome waaye kenn du ko moomut, kon kooku buur la. Moom nag ni muy àndeek jaamam bokkut ak ni jaam di àndeek moroomam, déedéet, dañoo sore lool. Suñ borom moom dara lennam dadut ay caaxaan, moo tax lu muy xool ci nit ki nag ba gis ko, loolee day am yoon woo xam ne day mel ni ca la gën a jaadoo. Ndax ni ma la wax rek, Yàlla moom darul nit, nit ak moroomam moom am na nuñ baax a àndoo. Waaye bu ngeen gisee sëriñ bi di ñaan loolu yi, lu mu ci man di doon, nañ fexe ba lu ñuy def ñu di ca jiital ay pas-pas yu wér, ndax loola day tax sëñ bi boo jógee boo ko fajalee itteem ci pas-pas day wàññeeku wuutu la ci say yitte, te bu la wuutee ci say aajo man la ca. La nga bàyyi gannaaw ba jàpp ni dana la raw, bu fekkee da ngaa nekk ci moom te nekk googee di nekk gu sell ngir Yàlla, li wacci laayal xaalis la nga xam ni xool ba ku ko xool Yàlla moom lam ca bëgg rek la cay fekk. Loolu yi nga ko doon defal say mbir dana la ca wuutu, te su la ca wuutoo dana la ca man, dana ko faje noo xamante nii sëñ doo ko man. Sëñ Mbay mi nga xam ne sëñ bi ku sëñ bi ubbi la, moom dadaa def aw waxtaan ci loolu ay way dafay wax ne sëñ bi itteem saa su dajeeg say itte nee na da ngay bàyyi say itte dem fajal ko ay yitteem. Boo ko fajalee ay yitteem bu noppee faj say itte ci lu gën a gaaw. Loola tax man la kon ànd ak sëriñ bi xaw naa jafe. Lépp luñ ciy def rek nañ ko def ci ak jaayante ak wéral gu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Ay sunuy itte bopp tamit bu mu ñu yàqal ay yitteem, ndax xam nga ak murit dafa sew lool. Nun ñëpp dañ koy def ba noppi daal di wàññi ko waat fàtte ko fàtte ko fàtte ko ci lu gaaw. Dafa am menn mag moo xam ne sax mag mu xoromu la, waaye danaa tooñ di wax ni taalibe yi day wala jullit ñi daal ne mag ñi sax la wax, daane mag ñi dañuy waat ci fajar, maanaam kàcc ci suba. Loola mooy ba ngay julli di xunóot Yow dafa am baat yoo xam ne yaa ngi ko doon jàllale, muy ay baat yu diis. Allah boo xamee baat yi li muy tekk lépp, daa ngaa jàkkaarloo Yàlla ne ko inna nastahiinuka wa nastaghfiruka ba egg ca wa natruku bika wa natruku man yakfuruka wala bika ci ba maanaam yegg ci sax ku la wedd ku nekk dana maanaam bàyyi nañ la. Nga xam daal la nga wax lépp yaa ko waxal sa bopp. Te bi nga xëyee sax la tax mën naa maanaam dañoo waat ba noppi daal di kàcci ba nga waxee loolu ba noppi, ba nga xëyee yow da nga ne sa doom demal jàngi école, demal jàngi tubaab. Kon moom la nga waxoon fee sax bokkut ak loola. Waaye ma di ko misaal ci njébbalu rek, nit ki buy jébbalu daa bokk ca baat ya muy wax te kenn du ko ko sax nga xam ne moo koy waxal boppam, mooy danaa ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Kon nag loola saa soo ko waxee sëriñ bi bu wootee ni damaa bëgg ñu defal ma nangam, sa soxla moom warut a taxaw moom. Bu fekkoon àddina la ñu ne contrat la, contrat moom saa soo ko signé ak nit kon am na lu muy tegtale loo xam ne yow du caagi nag mbir mi ci kanam léegi sag tànn da cay dox. Waaye nag tànn ga ma nga ca waxtu woowee ñu toogee ni nangam ak ni ngeen ko xamee rek contrat. Waaw, kon doo sañ a tànne nu la neexee. Kon nag damaa jàpp ni ñun ñëpp nañ gën a yeewaat suñu bopp ci ak taalibe, delloowaat suñu xel ci baat ya nga xam ne moom lañ joxe woon ca gannaaw, ba fu nu sëriñ bi soxlaa rek ñu bañ ko boole teg lenn, te xam ne loolu suñu ndimbal la. Buñ fajee itteem rek, noonu ma ko waxoon, suñu itte yi daa di faju. Kon nag da mel na ni fii rek laay tënk kàddu yi, delluwaat ci cant gi, beral ñoo xam ne segam ñoo fi nekkal mbooloo mi yëpp. Ñoom mel na ni buñ leen tuddee ca cant ya rek làmb na ñëpp, ndax daayira bi yaatu na yaatu goo xam ni am na ñoo xam ne teewuñ, waaye nag ñi fi nekk ñoo leen teewal. Mu mel ni kon bu ñuy tàmbali, xam nga arab nag léeg-léeg day am nu muy waxee. Fi mu ne arab day jël, day seetlu, day mujje mbir, mën naa wax a wax ba daal di mujje mbir, fekk nag mbir ma mujje mooy léegi mooy la jiitu woon. La jiitu woon. Sëñ Baara Mbàkke mii bu ñu tàmbalee te tudduñ ko tamit, tudd ga ñàkk gaa tudd ca dara, moom daa jiitu ba noppi. Moom fi ne moo fi teew teewaayub Serigne Touba, moom sëñ Baara Jaxate mii moo fi teew teewaayub Serigne Touba, ndax moo fi sëtub Serigne Touba. Kooka moom bu dee mutaaxir tamit moom mutaqaddim la moom ci waxin. Kon kooka mën a tëgg bu ko defee ñoo ngi koy jiital ci cant bi, ndax moom mii day ni ngeen ko xamee daa bokk foofu ba noppi wàññi ko léppam jébbal ko sëriñ bi, doonub dong ni ko ñëpp doone, ñoo bokk nekk ci daara ji. Fi ne mi ngi may tooñ naa ma sama jëwriñ, la ko waral mooy bokk gun bokk nekk ci daara ji, li fi ñëpp yi def rek mu di ko fi def. Sëñ Touba ab taalibe dong la am, ab taalibe dong la am. Yaakaar naa waxtaani sëñ Abdou Lahat yi sax ku ci dellu da nga ca fekk loola, amut lenn lu may ak taalibe. Kon moom mais taalibe googee ma ngi ko doon doxal, saf gum ko saf tamit tax na bi ngeen jógee man yëg naa ne booba sax xëy na am na dara ci ngànt, waaye téerewut bàyyi na ay teem dikk ànd ak ñoom lépp ngir feeñal yéene, xam ne bu fekkoonte ni luy doy la du fi jaar, day toog fële na le, ndax li mu am ci sëñ Tuubaa moom yaakaar naa doy na ko sëkk. Waaw, kon loola moom lu ñu xam la, waaye xam gum xam ne sëriñ bi moom yëmut fenn te kenn du ci doyal, moo waral mu dagg ay yitteem dikk toog fi ñaari fan yi yëpp. Ndax fi mu ne kat yor na mbooloo, yor na yeneen loo xamante ni mën na caa nekk, waaye kon feeñal yéene rek moo ko fi taxaw. Loolu nag damaa bëggoon mbooloo mi ñoom it ñu xam ko bu baax la fay ab taxawaayam. Su ca toppee li ma wax ne daay buñ santee ñëpp day am ñoo xam ne dañ leen a war a beral la sax ak cant. Loola mooy mbir ku la ko téyeel boo ca bokkee ñu ne mbir mi kat wërta laal suuf ba noppi nga bokk ca, am ku la ni toogal ne ma taawul la lii, yow mee toog sax amee nga ko cant, ndax da ngaa war na dikk taxaw. Kon nag day mel ni sëñ Fallou Fall mii nga xam ne bu liggéey bi tàmbali mook sëñ Massamba Gueye ak Massamba mii ak Babacar ak sëñ Mansour Diop ak xëy na bu mën na maa juum ci lim gi nii, moom buñ demee ba mbooloo mi mënuñoo jóg, ñoom ñoo jóg saa su ne taxaw dikk di maanaam di xàll yoon wi, di leeral ba mbooloo mi buñ dikkee yëf ya gën a ratax ci ñoom. Kon ñooña ñëpp a leen amee njukkal, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal ñëpp nag. Yàlla na nu Yàlla may wér, Yàlla na nu Yàlla may kattan, Yàlla na nu Yàlla may ay xéewal, Yàlla na nu Yàlla dimbali, Yàlla na nu ko fekkewaat. Li ñuy def lépp tamit Yàlla na ko sëriñ bi gërëm loo, Yàlla nañ ci daje ngërëm. Waaleykum salaam wa rahmatullah.